Salaam salaam, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xumbute Dagan moo ñëwaat ba léegi rek sunuy waxtaan comme niñ koy defee saa su nekk ci fàttalante. Fii lay xewee ci biir Xumbute Dagan. Ku ñu bëgg a topp rek dangay abonné ci page YouTube bi, incha Allah. Bu ko defee nga mën a topp sunuy waxtaan. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara tamit lu baree baree bare, macha Allah. Tey nag dañuy ñëw ci question réponse yi, ndax amoon nañ fi ay question yoo xam ne nii indeeguñu réponse yi. Tey nag dañ ciy ñëw, incha Allah. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ki njëkk ci question yi nee na: di sëy ak sa jabar ak kàppoot ndax dagan na? Mu ne di sëy ak sa jabar ak kàppoot ndax dagan na? Waaw, liñ koy tontu mooy kooku moom xeetu planification familiale, ndax nee na jabar ji day jàngi te bëggul empêcher yàq jàngam. Kooku moom xeetu planification familiale la, te defoon nañ ci waxtaan, ndax planning dafa xaraam. Képp kuy def lu méngoog lool rek, yëgal ni dafa xaraam. Te doom nag moom Yàlla moo koy maye. Fi nga tollu mën a jur rek, li ma ci waxoon, jural rek, ndax xamoo kañ la ak nan la ak naka la. Fi nga ci tollu rek def ko balaa mag di la dikkal. Te instant bi nga koy bëgg, mën nga ko bëgg, fekk Yàlla tamit fekk moom instant bi mu la ko bëggoon a may romb na. Bu ko defee nga nekk ci di fajoog lu nekk, nga dugg ci di ñaa lu nekk daal, nga dugg ci indi say bopp sa bopp ay problème balaa caag daal. Li ma lay conseil, soo mënee jur, jural. Doom Yàlla moo ko yor. Ngay jànge, ngay liggéey, loo mënti def rek, doom Yàlla moo ko yor, te solution du jeex. Mën ngay jàngi, mën nga am doom, amul benn problème. Nit ñaa ngi fiy liggéey te yor ay doom te ñi ngi liggéey. Kon boog bu la ko Yàlla mayee rek, may la kàttan, may la noo ko amee rek, def ko, ndax daw ca ba ngay ami tànk ci ngóora la bokk. Waaw kay, ñu ngi koy jaajëfal bu baax baax. Keneen ki nee na: jigéen ñaata weer lay am pour mëna bàyyi rapport? Ndax kooku dafa nekk ci ëmb. Neena ñaata weer lay am pour mëna bàyyi rapport? Foofu moom amul foo xam ne ni mën nañ ne jigéen ji bu tolloo fii lay bàyyi rapport, amul. Tànk mi ngi wér rek di ko mën rek na koy def, ndax rapport yooyu moo koy dimbali sëy bi muy sëy ak jëkkëram, moo koy dimbali. Day tax suy am doom du sonn yenn sonn yi, du koy dimbali ci lu baree bari. Kon amul benn instant boo xam ne ni dañ koy wax na bàyyi rapport, déedéet. Au contraire, lum ci mën rek na ko def. Waaw, su mënee yokk lam doon def sax na ko yokk, da koy dimbali rek. Seulement position yi lañ koy tere, ndax mën na gaañ, mën na gaañ doom ji, mën na koo gaañ moom tamit. Position, yenn position yi rek lañ koy tere, waaye bu dee rapport moom amul benn benn problème, incha Allah mën na koo def. Keneen ki neena man ndax yoon la nga wara voyager nar fayaag nga filmer sa partie sexuelle jabar pour mën ko am, pour mën ko garder souvenir? Neena pour mu filmer, par exemple, pour mu mën a filmer ay awra jabaram daal, ñu déggul partie sexuelle, pour mu mën koo filmer pour garder ko souvenir. Ah, loolu day dara nekku. Sa jabar moom dalaa dagan, comme ni muy ni nga koy xoolee mu dagan la, ngay xool partie sexuelle am mu dagan la. Boo ko filmer tamit pour garder ko souvenir, dara nekku. Seulement léegi ni ñu fi ñu toll ci technologie, dafa téléphone yi dafa sensible lool. Dangay jég saa rek toog ñu envoyé la kenn benn ndaw soo xam ne ni dafa simmeeku ba set di def naka sudul noonu pour filmer di wane borom këram. Nañ ci def attention bu baax a baax. Te it dañ ciy def tamit lu doy waar. Des fois couple yi am problème rek, wala nit ki bëgg a venger wu ci jabaram rek, jël film boobu partagé ko, alors que ni loolu waru ko. Te sutura Yàlla du ko bëgg lool. Fu ngeen mënti toll ci ay problème, nu ngeen mënti am, lijjanti ko en douce, pas ngay jël ay film di ko partagé. Ah, li ma lay conseillé mooy soo ko mënoon a bañ a filmer moo doon gën. Boo ko mënoon a bañ a filmer moo doon gën, ndax téléphone yi léegi ni mu mel dafa doy waar torop. Waaw, te film nag, wax dëgg Yàlla, partie sexuelle nag pour souvenir, souvenir rek nga bëgg, photo ko moom rek, photom, wala nga filmer ko moom ak jëmmam, bu dee lool nga bëgg. Mais bu dee sexe bi ngay filmer pour yóbbu ko souvenir, loolu damay wax ne dalay sonal sax yow, ndax mën nga koo gis boo fa naree yàgg nga nekk fa. Imaginer nga voyager, bëgg nar faa yàgg, nga dem mission wala ngay dooga dem voyager, amoo këyit, nga ne danga koy filmer pour souvenir, dalay sonal rek. Mën ngay toog sa xel mi di ci dem wala mu yóbbee la leneen. Kon.
Kon li ma lay conseil mooy photo ko moom ci boppam, ay photo, wala nga filmer ko moom ci boppam, garde ko souvenir. Loolu doy na souvenir. Waaw, maa ngi jégalu bu baax a baax. Ay ca ki ci topp nee na: est-ce que sëy ak sa ñaari jabar ci benn néeg ndax dagan na? Nit ñi ñooy laaj lu nekk lu ne dinaa ko dégg fimne. Deena est-ce que sëy ak sa ñaari jabar ci benn néeg ndax dagan na? Déedéet. Sëy moom, boo dee sëy ak sa jabar, kenn waru laa gis. Loolu bu yàggee day mel ni film x, film porno. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax sëy ak sa ñaari jabar, boo dee sëy ak ñoom, keneen ki dina la gis. Xanaa bu dee dangeen di def rideau ci diggante bi ba kenn du gisante kenn. Waaw, te sëy moom, sëy en même temps ak ñaari nit, loolu mënul nekk. Waaw, boo sëyee ki ñaari fan, sëy kay ñaari fan, waaye sëy ci benn lal ci ñaari nit, loolu moom c'est impossible, dafa xaraam. Ndax booy sëy ak sa jabar, kenn waru laa gis. Sutura la Yàlla bëgg, moo tax mu ne mooy indi guddi li taskunu ilayha. Waaw, guddi gi dafa am sutura lool, moo tax ñuy sëy guddi. Waaw, mu def guddi pour nit ñi di ci sëy. Kon sutura boobu moom ci mu ci bëgg, kon bu kenn xaawi sutura moroomam. Pourquoi nit ki di sëy ak ñaari jabaram ci benn nekk? Loolu mënul nekk. Kon daal li ma koy conseillé mooy bu doon da koy def, na ko arrêté, dafa xaraam. Booy sëy ak sa jabar, kenn warul laa gis. Waaw, ñoom ñaar ñëpp dagan nañ la, mais kenn warta gis moroomam. Booy sëy ki tëjul ci nekk, booy sëy ki tëjul ci nekk, kenn war bañ laa gis. Ok, ki ci topp nee na: seetaan vidéo x, lu ci lislaam wax? Est-ce que boo ko seetaane dangay sangu set? Waaw, xam naa dinañ ci ñëwaat incha Allah ci gëna yaatal question boobu, ndax waxtaan wi dafa gudd fi mu nekk, waaye dinañ ci ñëw. Question boobu moom ñu koy defal waxtaan spécial, ndax question yooyu bari na lool li ci ñëw. Xam naa dinañ ci ñëwaat incha Allah ci gën a leeral. Fii lay xewee ci biir Xumbuta Dagan. Ku ñu bëgg a topp rek, dangay abonné ci page YouTube bi Xumbuta Dagan, incha Allah. Bu ko defee nga mën a topp waxtaan. Ñi ngi leen di bégg bu baax a baax. Ñu yemandi fii rek incha Allah ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.